Defal. Ma ñëwoon tey di waxtaan ak yéen ci dossier Gabrielle Kane. Gabrielle Kane mi nga xam ne fan yi yéen a ngi koy dégg ci mandat d'arrêt, mandat dépôt, mandat nangam, mandat nangam. Li am mooy mandat d'arrêt Gabrielle Kane bi dëgg la, lu am la, lu wér la, du sos, du fen, du ay rumeur, dëgg la, dafa am mandat d'arrêt international. Kan moo mandat d'arrêt Gabrielle Kane? Ex jëkkëram tubaab bi. Ex jëkkëram tubaab bi moo ko mandat d'arrêt. Ci lan la ko mandat d'arrêt? Ndax Gabrielle daf doon jaay drogue? Ndax Gabrielle dafa sàcc? Ndax Gabrielle dafa escroquerie wala dafa def benn fraction wala dafa commit crime, dafa def benn crime? Déedéet. Gabrielle Kane lenn rek la def, mooy doon yaay ju bëgg doomam, di protéger doomam. Lii rek mooy crimam. Amul kenn ci àddina ku mun a indi benn kayit ne lii la Gabrielle def fraction la. Waxuma ku wax de, néew ma ku ne dégg naa, déedéet, waxuma loolu. Man su ma dafay leer, ay kayit laa tiim. Dama ne ku indi benn kayit bu jugee ko ci benn juge ci àddina ne lii lu ne Gabrielle moo sàcc wala moo def fraction bii, kayit boobu lay xaar. Léegi nag, lan moo xew dëgg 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 dëgg? Mooy Gabrielle dafa demoon France jàngi. Bi mu demee jàngi, mu gisante ak boroom alal, milliardaire. Moomoo yow moom dootoo ma seetaanati. Kaay, waaw, yow da ngay dem. Jarul kenn def demande, ñëw ma pour jël kenn, dama ñëw pour ngeen déglu. Ku ko mën toog déglu, ku mënut génn dem. Gabrielle dafa demoon France jàngi comme étudiante yëpp. Mu dem jàngi, gisanteeg góor, bëgganteeg moom. Yéen ñi nekk tubaab ak ñi nekk réewu tubaab ak ñi nekk ak tubaab yi, xam ngeen mentalité tubaab, surtout tubaab bu am alal, nga doon jigéen, doon nit ku ñuul, ñuy sëy ni couple yépp, comme ni couple di sëyee noonu lañ sëyee, point. Jarul wax ji gudd bari. Problème am, Gabrielle génn kër gi comme jigéen ñëpp, fay ñaan baat. Lenn la ko tubaab bi waxoon: di nga dellu si, te sooy dellu si da ngay raam ñëw ci man. Waaye Yàlla mi moom tubaab bi, moom Gabrielle, Yàlla dogalut loolu. Tubaab bi di xeex ak Gabrielle Kane foofu ci France. Gabrielle di nit ku ñuul, di jigéen, amul doole. Tubaab bi di milliardaire, weex ci ndey, weex ci baay, di xeex ak Gabrielle Kane ci France. Ñuy yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc, dem tribunal, Gabrielle gañe ko. Kenn ci journaliste yi duul, te dinaa ñëw ci ñoom benn par benn, du la indil benn papier bu légal bu jógee France, juge ñu àtte ne Gabrielle Kane mii bam ànd ak jëkkëram di bàyyi doom ji ci ca yoon, Gabrielle moo perte. Loolu moom amut, moom kenn du ko indi. Maa défier àddina yépp. Ku ne mën ngaa duul nag, ku ne mën ngaa wax lépp lu la neex, mën nga koo wax, du problème. Waaye ku indi kayit bu jugee ci juge, tàllal ko mu am signature ne tribunal bii Gabrielle dafa demoon ak jëkkër ji, ñu àtte, jëkkër ji moo gañe, Gabrielle moo perte, loolu amul. Su amee rek neen ko génne, méttiwul.
Bi loolu weesoo, ñu ànd di dem. Jëkkër ji dem ci pédiatre bi nga xam ne moo balaa pédiatre bi sax am sénégalais, xaw ma sénégalais mooy góor, sénégalaise mooy jigéen, sénégalais ku jigéen xamante woon ak Gabriel ak famille tubaab bi, moom la ñu njëkk a jënd. Mu wax leen ne Halpulaar yi, muy Gabriel Kane xeet bi mu bokk, Halpulaar yi dañuy xarafal jigéen. FGM, xam ngeen ne tubaab kafewu ko. Ñu ñëw, Gabriel Kane fekk ko fa muy liggéeyee ci biir tubaab yi, humilier ko, jël ko yóbbu, entendre ko lu saf sap, bàyyi ko mu ñibbi. Ñu jëlagum xale bi quelque temps parce que wóorul. Tubaab bi daf leen ne bu demee Sénégal den koy xarafal te dadada dadada expliqué. Tubaab yi ñëw fekk Gabriel Kane liggéeyam, xaaruñ ko këram, ooñ ko convocation, den koo jëli, entendre ko ci loolu. Loolu su fekkoon ne Halpulaar yi Gabriel dañoo daggoon, den ko xarafaloon, daf da prison directement. Gabriel moo mujj ci xeex bi de. Non, dëgg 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 dëgg, am na jigéen ñu doon jàmbaar. Te lii lépp, jullit yaa ngi toog, sénégalais yaa ngi toog, Halpulaar yaa ngi toog, ndax yëguñ ko, xamuñ ko. Mbokki jigéenam yaa ngi toog, xamuñ ko. Te toujours ma wax leen ko fii, ma ne jigéen mooy yàq jigéen wala mooy jàppale kii yàq jigéen. Lii la Yàlla dogal. Gabriel dafa mujj dem hôpital, ñu visité ko, xool ko ba certifié wala certifié que kii xarafaluñ ko. Xam nga yii yëpp c'est un secret yoo xam ne warul génn, parce que Gabriel Kane Halpulaar la ni Halpulaar yëpp, ñi ñu xarafal gënuñ ñi ñu xarafalul, tu vois. Mais toog di leeral loolu sax dafa am lu muy nuru, parce que yaay la, jigéen la, dañu war a respecter privé am. Mais c'est juste pour wax leen rek kii li mu sonn, li mu daj ci doom ji mu jural boppam en tant que yaay, moom kenn rek ci biir tubaab yi. Dépression ni mu gaawee Europe, parce que situation dëkk bi ni mu mel. En tant que yaay, mu dem hôpital, ñu visité ko, xoolal ko ba xam ne xarafaluñ ko, mu jël avocat dem déposé, ñu dem ba xam ne tubaab bi dafay fen, li mu wax du dëgg. Ñu dem ba xam ne dafay fen, li muy wax dara du ci dëgg. Ñett, gis ngeen boroom alal bu reewee ba pare xeebaate, bu waxee te amul daf koy jaral dee. Surtout tubaab muy xeex ak nit ku ñuul sa biir dëkk, fu ngeen dem nga ñuus ko, mu am alal amoo alal, mu weex nga ñuul. Yow Gabriel français la, mais juddoowu fa, amu fa cosaan. Gabriel Haalpulaar la, sénégalais. Fu ngeen dem ci ëttu attekaay yi nga ñuus ko 2-0, ñëwaat taxaw, takk sa sër, xañ ko sa bopp, aaye ko sa bopp, di dund lu neex. Léegi bi nga xamee ne Gabriel moo amee xale bi, tubaab bi di ko jël par week-end. Week-end bi nag Gabriel day dem di zonze, di fele, xam ngeen ko rek ni muy xàppee, ah, yaa ma gën a xam, di def lu ko saf ni mu ko safee nag. Tubaab bi ne dafay dee, loolu du ko muñ. Mu tuumalaat ko ne day indi ay góor ci kër gi, te góor yooyu gisanteeg xale beeg nangam, xam ngeen tubaab rek ni muy mel. Dara di dara daa ñuy inspect kër Gabriel Kane, duñ gis benn góor dugg. Moo tax Sénégal yàgg nañoo tuumaal ku xam boppam de. Moo tax mu daan toog ci télé bi, fëgg dënnam bi ne man benn góor duma compter ci ñi ngay tëddee fii ci Sénégal. Te ba tey kenn yëkkateegul loxo ne tëddee naa Gabriel Kane. Seen papa yu mën a tëddee yi, seen yaayu nijaay yu mën a tëddee yi, seen frère yu mën a tëddee yi, ah, caga ju mel ni Cheikh Ahmed Cissé, man moom ñëpp maa ci gën a bon. Ñun ñëpp kenn du yëkkati suñu loxo ne nàmp naa ko wala màcc naa ko wala ñam naa ko, amut. Te nit la, li ngeen di sentir lay sentir.
Léegi ñu inspect këram 3 weer, gisuñ góor gu dugg, gisuñ góor gu génn. Ñu xam ne dafay fen. Tubaab bi parewul ba tey de, ci biir France laay wax nii, dem ci pédiatre, jaar fa wax ak moom la muy wax ak moom, def ak moom la muy def ak moom. Pédiatre bi bind, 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 bind ba sonn. Waa ji demaat tribunal, ñu demaat àtte, xoolaat dossier yi, xoolaat, xam ne pédiatre bi dafay fen. Gabriel di waaj a ñëw Sénégal 2019 ci jamono Covid. Bi muy ñëw ci jamono Covid bi, mu ne doo jëkkër yi, ex jëkkër ji, pàppi xale bi, na ko: "Maa ngi dem Sénégal te Covid dara di dara daa, yéen a xam Covid." Yëkkati xale bi jox ko ko, moom mu ñëw Sénégal ngir protéger santé xale bi. Gis ngeen, waxoon naa leen, ma ne leen, jigéen ju baax, jabar ju baax ak yaay ju baax du benn. Jigéen ji baax mooy ki xam li ko war ak li ko warul ci société bi te di ko def. Kooku ku baax la, kenn mënu koo bonloo. Xam li la war ci société bi te doo ko def ak sa jëkkër, jigéen ju baax nga, mais doo jabar ju baax. Ñu waxante dëgg. Jabar ju baax mooy ni ngay comportoo ci sa diggante ak sa jëkkër, yow miy jabar, ci wax ak jëf. Loolu moo lay qualifier nga doon jabar ju baax. Moo tax ngay gis jigéen ne baaxul ba pare jëkkër ji ne baax na, gërëm na ko. Dafa bon ci société bi, baax ci moom. Waaye yaay ju baax mooy yaay jiy def li ko war ci doomam. Ça n'a rien à voir ak jigéen ju baax. Jigéen mën na bon, réew, xamadi, tal làmmiñ, mën a tontu, gudd tànk, gudd loxo, du toog, du kepp sërëm, te doon yaay ju baax. Suy wax ak doomam xam na lu muy wax, buy def ak doomam xam na lu muy def, le intérêt doomam rek ci lay dox. Kooku yaay ju baax la. Jigéen ji topp Alxuraan di jàng ak a jàngale ba talut doomam fa ñuy dem ak fa ñuy ñëw, sangu nañu ak lekkuñ, nit ku baax la, waaye du yaay ju baax. Il faut ñu xam les différences, mën a différencier les choses pour xam réellement lan la, nan la ak nu mu nekkee. Doon yaay ju ba, man waxuma Gabriel jigéen ju baax la, déedéet. Waxuma jabar ju baax la, déedéet. Waaye doon yaay ju baax moo tax mu jël xale bi jox ko baayam, ñëw Sénégal ci Covid. Moom bu feebar doon am mu laal ko, moom mu dee, moom mi yaay, doomam dund. This is how mothers love. Nii la yaay di bëggee. Li may wax nii, ku sa yaay bëggul xamoo ko, mënoo ko dund. Ku sa yaay bëggul xamoo lan laay wax, mënoo koo dund. Mais en 2019 bi muy ñëw Sénégal, dafa bàyyi doomam, jël ko, yëkkati ko, jox ko papaam, na ko am. You know what that, xam nga lan la baay ji wax? Xam nga lan la baay ji def? Di topp Gabriel, di ko woo, di yuuxu, mel ni kuy rey boppam, jël ko dénk ko sëram, muy bàjjanu xale bi, mënu ko sax yor. Mënu ko sax yor, yor ko ci boppam la mënu. Mu toog Sénégal, xale bi nekk ci moom. Bi mu ñibbisee, baay jee ko delloo xale bi. Tubaab bi topp Gabriel Kane, sonnal ko. Sonnal bi yëpp du pour yor xale bi de, du pour yor ko de, pour jotaat Gabriel ak sonnal ko. Bu leen fàtte ne Gabriel nag du xale, amul 18 ans, amul 19 ans, te benn doom rek la ko Yàlla wërsëgal ci àddina. Benn doom rek, rek, rek la ko Yàlla wërsëgal ci àddina. Tubaab bi xam sentiment yaay ak doom, mu jaar foofu pour cottu Gabriel, pour noq ko, pour sonnal ko. Lii rek mooy objectif am. Waaye itte bi muy wane ci doom bi, dafa xam ne boobu mooy benn liaison bu mu mën a jaar pour sonnal Gabriel Kane. Moom xam na ne fii rek la mën a jaar.
Biñ defee noonu, Gabriel jël doomam indi ko Sénégal. Ci ban objectif? Su bàyyee xale bi ak papaam, du doon ñoom duñu jullit. Su ko bàyyee du am, du xam aadaam en tant que Halpulaar. Su ko bàyyee du am yaru sénégalais. Te gis nga li may wax nii, yéen jigéenu Sénégal du ngeen ko xam. Ñu néew ci yéen ñoo koy xam, waaye jigéen ñi nekk Europe am doom ak góor gu bon, billaahi ñoo mën a xam lan la Gabriel di dund. Rawatina nga am góor ak tubaab mu ëpp la alal, gën laa dëkk ci dëkk ba. Ñii ñoo xam lan lay wax, mais jigéenu Sénégal xamuñ ci dara. Da ngay dégg: "Ah, doom nag ko bàyyi rek na nangam, ah moom de nii." Du ngeen xam exactement lan lay wax. Wallaay du ngeen ko xam. Mais nag di ngeen xam yaay ju bëgg doom, loolu moom xam ngeen ko, ndax ay am ngeen yaay, am ngeen doom. Waaye jafe-jafe bi ak dem tribunal te perte de temps bi ci nekk, fay avocat, yéeg ak wàcc bi ci ne, stress bi. Non, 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 ku amul doom Europe ak Amérique xamoo li may wax. Wala dalul sa mbokk bu la jege nga xool li muy dund, doo ko xam. Pendant temps bi yépp nag muy yéeg ak a wàcc ak tubaab bu am doole, am jot. Te li gën a bon ci góor mooy góor goo xam ne danga koo bàyyi te doyalul, mu xam fu mu la war a mën a toroxale. Billaahi dina la rey. Góor ñëpp nag, du tubaab, du nit ku ñuul, du chinois, ñun ñëpp a yem. Ay doomaraam imbécile première qualité leen. Ñun góor ñi, benn ci man maa jiitu, man maay doomaraam première classe, keneen topp. Ñu ngi bon bon goo xam ne tey buñ la bëggee mënuñ laa am, dineen yàq sa der, dineen la duulal. Am na ñoo xam ne si den naan: "Booy bi ni ma ko def, laal naa ko mu sonn." Te bal billaahi mosuñoo gis sa silib, mais mën a duul rek, mën a duul képp képp moo ñu dal. Surtout man, man moom maa ci raw. Waaw, kuy joxe exemple jëlal sa bopp. Den lay bëgg nga bañ, nga daan dem di ñëw, ñu naan: "Kii li ma ko def, man ko def loo xam ne lu suñ yoon def nga ko kay, ñaari taat la suñ yoon daje ne looñ ko nettali." Mais bëgg a yàq der rek. Wala nga sëy ba pare ñaan baat, gisoo lu la doy te doyaluñ, dee nga yow. Sëram yi, frère am yi, ñëppay génn di la xas. Xoolal moom moo jeng ak jey naa rek, bi mu koy jox ba jox ko micro or bàyyi ko ci sëram yi, dañoo génn ci internet di ko saaga, di ko waxal lu nekk. C'est pas normal. Mais góor a bon, góor ci boppam moo bon. Man dama ragal ne Yàlla daf ñu waroon a jël rek, moo tax safara, man foog naa ne góor moo fay ëpp. Xaw ma nag, man du xaw ma mbiri safara, parce que man dew ma fa, xaw ma yoon bi. Waaye ñi fa dem ak ñi fa war a dem war naa leen a laaj, góor moo fay ëpp. Man yaakaar naa loolu. Na la sondal. Gabriel jël xale bi indi Sénégal. Tubaab bi lan la wax? Lan la wax? Nit ku ñuul ki nga xam ne moo xaritoo woon ak Gabriel Kane, kookoo wan tubaab bi ay axe. Mu ne ko Sénégal influenceurs yi la ñuy déglu. Déglu leen bu baax li may wax. Te Gabriel dafa siiw. Danga koy booleeg influenceurs yi ñu laay fal ko yàq deram. Ndeysaan. Oh, Sénégal métti na. Léegi nag tubaab bi ñëw jël ay influenceurs di leen jox xaalis ñuy yàq deram. Am na ci ñoo xam ne Gabriel daf leen porter plainte, dañoo daw génn Sénégal. Am ñoo xam ne dañ leen génnee ci lu dul dëgg du yoon. Am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi am date pour tribunal. Muñ xëyee di ko bindal, di ko sosal, di ko waxal lu ñaaw, di ko defal lu ñaaw. Mollah Morgun, ñu yóbbul ko dossier Gabriel bi. Mollah Morgun, déglu leen ma bu baax, du suma xarit, xaw ma ko. Waaye nit su defee lu baax, danga war a taxaw ci àddina wax ne kii def na lu baax. Du la wàññi dara. Mollah Morgun mu bañ, mu ne moom mënta nekk sénégalais. Tubaab bi doomi xaraam, xam nga dafa réew nag, jóge ko fële Mu ñëw fii. Let me block your ass. Mu ñëw fii di ko fay. Mu ñëw fii di ko fay pour que mu xeex sénégalais, surtout yaay ak doom, neen bàyyi Gabriel. Mollah Morgun lii la def. Am na ay influenceurs yu ngeen gisoon ñuy saaga Gabriel Kane di ko xas. Tubaab bi moo nekkoon ci ginnaaw ak benn sénégalais di leen jox xaalis ñuy lekk di saaga Gabriel. Defut leen dara. Man nag duma fi nekk di tudd seen tur yi, ku ne di ñëw di faye ko ay nangam ak nii naa, wax ji du gudd. Suma combat du ñoom. Man jéggi naa leen. Man maa ngi ci suba teel. Man nekkuma ci heure bu julli jot. Yéen ñi may wax julli di ma ko fàttali, jërë ngeen jëf, nit ñu baax ngeen. Man maa ngi ci 6h50 du matin ci suba fa laa tollu man. Yéen ñi toll ci jumaa mën ngeen a dem. Yéen ñi may fàttali, jërë ngeen jëf. Waaye man maa ngi ci 6h50 du matin. Xaw ma ban waxtu julli moo jot ci man. Moo tax internet booy fàttali nit julli, neel julli jot na fii ci Dakar wala Singapour wala nangam. Yooyu dafa am solo. Waaye ñëw ci internet ne julli jot na, julli jotul ci internet bi, fa nga ne la jot, ci jant bi la Yàlla di topp. Maanaam man maa fi dut nekk di ñëw di tudd diw, di tudd diw, di tudd diw, ku ne su paree taal, waaw man du man, man na le, yéen du ngeen suma combat. Suma combat mooy yaay ji jur doom fam ko war a juree, nekk yaay ju baax, ñu bëgg koo xañ doomam, jaay ko doole France, France ànd ak dëgg, ñu ñëw Sénégal bëgg koo noot ci biir mbokkam yi. Lii laay dénoncer, mais du yéen, taluma leen sax. Thank you so much, Dramé. Taluma leen. Léegi nit ku ñuul kooku mooy yëkkati, mooy jël xaalis ci tubaab bi di jox influenceur yi. Babacar Touré Kéwoulo nag dégg ne tubaab bi am na xaalis, moom moo contacté tubaab bi Messenger, moom Babacar Touré bu Kéwoulo. Bi mu contacté tubaab bi, won ko na ko moom mooy Babacar Touré, dara di dara daa expliqué, parce que Babacar Touré, bu leen fàtte ne waxoon na ne toog na ci télé bi ci jamono Adji Sarr ak Ousmane Sonko, na ko Gabriel Kane maa ngi sa kaw. Mu yëg coow li, recherché tubaab bi ba am ko. Tubaab bi ci boppam jàpp ci Babacar Touré. Li ma wax ni damay tudd tur Babacar Touré bu Kéwoulo. Tubaab bi di ko jox xaalis, mu yàq deru Gabriel Kane. Mais commencement bi ci Adji Sarr la ko doon jaarale di wax Gabriel Kane. Su ngeen seetluwaan, lépp lu Babacar Touré daan wax ci Adji Sarr, faaw mu laal ci Gabriel Kane. Te Gabriel Kane ak Adji Sarr mujj nañoo jotee ba saagawante ndey, kon foofu dara nekkatu fa. Waaye ba tey Babacar Touré day indi kaawu Gabriel Kane. Intérêt bi mu ci am mooy jaxase kook patriote yi, ndax ñoo ëpp ci Sénégal, ñoo ëpp ci réseau yi, pour wan leen ne Ousmane Sonko mi ngeen bëgg ak Pastef, jigéen ji gën a doxaan ndeyam bañ ko mooy Gabriel Kane, pour ñëpp bañ ko, parce que waa Pastef yi ñoom Sonko point leen ci teg, amul virgule, amul majuscule, point, dara nekku ci. Léegi nag soo loo bon bon boo ne Sonko baax ñu ne, loo baax baax boo ne Sonko bon ñu ne sa data ndey, rusuñ la, ragaluñ la. Léegi nag Babacar Touré doon jouer ci sentiment patriotique ci lii. Léegi nag patriote yi gagné, kenn bañatul Sonko. Boo ko bañee da ngay ñëw sa noppi, mais moom moom réew mi. Waaw, nee na Sonko bandi la. Nee na rapport bi ñu doon nëbb mu ngi ci kaw taabalam. Ma ne ko dëgg la. Sonko, Yàlla na Yàlla may ko gudd fan. Man moom du suma président, man Amadou Ba laa. Waaye nag gëm Yàlla dëgg mooy li Yàlla dogal nga nangu ko, te Yàlla dogal ne Sonko moo fi ne. Lii da nga koy nangu ba pare avancé. Lii moom da nga koy nangu ba pare avancé. Keroog maa ko déglu mu ne rapport bi ñu doon nëbbu tey Yàlla dogal na mu ngi ci kaw taabulam.
Ma ne ko dëgg dëgg dëgg, Yàlla mën a àtte. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Nëbbu ko rapport, def ko ci 200 millions, dada di dada da. Tey Yàlla indi Sonko, mu toog, rapport bi na ko mu ngi nii am. Mame Mbaye Niang lu muy wax waa koñ ba? Mais loolu du suma wax, objectif bi du foofu. Babacar Touré joué ci sentiment patriote yi, fàtte ne jigéen la, yaay la, mais dafa récupérer xaalis ba pare di jouer. Tey am na influenceur yu doon ànd ak ay ministre, Gabriel yóbbu na leen tribunal. Buñ jéggaluwul, àtte bi jaar yoon, dañ leen di tëj, dañ leen di tëj. Léegi nag bi loolu xewee, Babacar Touré lekk tubaab bi ba pare, ëlbati ko nag, bëgg xaritoo ak Gabriel Kane. Su ko woowee, Gabriel du ko jël. Su ko message, Gabriel du ko tontu. Benn yoon jël na ko, na ko: "Babacar Touré, yow fu ne nga toog ne man dama bon, man dama réew, man nii laa mel, man naa laa mel. Awma dara lu may wax ak yow, bugguma wax ak yow te duma wax ak yow." Loolu naqari Babacar Touré, mu gën a mer. Loolu naqari ko, mu gën a mer. Kii Babacar Touré la. Bonsoir Gabriel, c'est le journaliste Babacar Touré de Kéwoulo. J'aimerais discuter avec toi. Appel manqué. Lii kañ la? 27 novembre 2023. Gabriel bañ ne du ci dal. Bañ bii nag moo ko indi lu ko mën a dal ci Babacar Touré, ndaxte rëy na. Gabriel wan na ko na ko faalewuma la, mu bëgg a rey boppam ne dafay xaru, te loolu du mën a nekk. Tubaab bi, bi mu ko joxee xaalis, mu ñëw def li mu mën pour yàq deram. Léegi nag liñ bëgg mooy wane ne Gabriel Kane ci boppam dafa am plusieurs plainte, nangam nangam, du escroquerie, du dara. Tubaab bi mooy def saa yu pare, mooy def saa yu pare rek porter plainte. Su plainte yi bëree, dañuy def mandat d'arrêt. France leen ko defee. Léegi ma wan leen kayit, parce que man suma lépp dafay leer. Man lépp lu may wax, kayit bu jógee tribunal lay wax. Babacar Touré dafa waroon a dem gëstu ji lii. Lii lan la? Xaaral. Lii du jugement garde. Lii kayit bu jógee tribunal la. Kayit bi tribunal la jógee, tribunal la jógee bu Sénégal. Lii la audience civile. Yéen a ngi gis kayit bi. Man su ma wax day leer. Journaliste yi, da ngeen war a dem gëstu ji, waaye toog ak seen lex yu doxaan ndeem yu jigéen rek. Fii ku fi duulal jigéen, ma duulal sa yaay. Kii di doom, nekk jigéen, nekk single mother, yor doomam. Ngeen mun a toog, tubaab jóge ko ba fële, ñëw war a nangu doomi sénégalais jigéen, ngeen toog nekk journaliste di duul. Ulay, yow moom dara sonnalu loolu mooy graisse gu bari. Moo tax Xaadim Njaay rek a baax ak yow, mu ci kaso gi, demal nga seeti ko. Man na journaliste a joxe sa bopp ba perte. Babacar Touré Kéwoulo, lii tribunal la jógee, mu ngi nii nga koy liir, document mu ngi nii, mu ngi nii. Man su ma wax day leer.
Mu ngi nii, yaa ngi koy gis. Ku signé li ban kii la? 5 janvier leen njëkk a àtte. Gabriel noq ko. Gabriel noq ko, ñu ne ko yaa am droit téye xale bi. Gis nga, gis nga. Kon li ma lay wax man dama koo xam. Gabriel sàccul doomam, te su sàccoon nit doomam la sàcc. Gis nga bii 13 mai 2024, beneen ndamati Gabriel Kane ci kaw tubaab bi. Ñaari yoon la ko tubaab bi porte plainte. Kii kan la? Cabinet maître Clédor Ly mooy avocat am. Actuellement mu ngi France pour dem ci yoon. Doom joo jur, bi mu juddoo ba tey yaa ngi yéeg, yaa ngi wàcc. Bi mu juddoo ba tey yaa ngi yéeg, yaa ngi wàcc. Lii lan la? Du 13 mai 2024 ci la amati ndam, ci la amati ndam. Mu ngi nii, yéen a ngi koy gis. Ku fiy duulati nag ci yéen, na ngeen jéem a duula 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 duul ba indi kayit, ngeen duulee kayit, parce que duul day am harmonie. Ku fi duulati ci yéen na indi kayit. Duul day am harmonie. Kii jigéen la, am doomam, doom ni mu neexee, tubaab bëgg nangu doomam yóbbu bitim réew, mu bañ. Tubaab di leen jox xaalis, ngeen di yàq jigéen te rusu leen, ragalu leen, bëgg a tàqali ndey ak doom. Billaahi wallaahi tallaahi du leen jik. Ulay yow Walfadjri, yaa ngi mel ni ku mësta am doom, yaa ngi mel ni ku mësta am doom. Babacar Touré, sa leex yooyu noonu nga mel ni mbott. 25 millions yi la tubaab bi fay dafa tax waa 25 millions dafa jar nga tàqale ndey ak doom. 25 millions, Babacar Touré, moo la jaral nga toog ci télé bi, waxuloo luy dimbale Sénégal, waxuloo avancement, topp nit ki rek mel ni su fekkee da nga ko bëgg a katt. Gabriel du kattante, su dee da nga ko nob, nobu la. Bu dee da nga ko bañ, bañ ko ba dee, munoo ci moom lu Yàlla bindul. Waaye xaalisi tubaab, wallahi Touré, waroon nga koo séexlu ci kaw nit ku ñuul, ci kaw yaay, ci kaw jigéen. Ba pare ñàkk a dégg tubaab moo la dal. Gabriel Kane daf ne day continuer di xeex en tant que yaay. Yow nga jël dossier bi pousse ko ci Adji Sarr parce que bëgg a jaxase nit ñi, opinion publique bi nga soxla ci ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kaam ak Adji Sarr yooni Ouleye Mané, Ouleye Mané laay wax, yoonu Gabriel Kane nekku ci. Ousmane Sonko mooy premier ministre, mën na régler kaaw Adji Sarr léegi. Ku ko bañoon ak ku ko doon xeex ak ku ci doon soto, ku doon def yëpp, sa affaire la. Waaye loolu dafa passé. Adji Sarr jigéen la, moom féministe la, mu koy xeexal, am na ci droit. Ndax Adji Sarr day fen wala fenut, loolu c'est autre chose. Ndax da doon sos wala sosut, c'est autre chose. Mais moom bi mu demee ba xam ne nekku ci, den saaga wante mu jeex. Mais sentiment ci boppam moo war a jeex ci yenn liggéey yi. Lu mel ni journalisme amul sentiment, lu mel ni loi amul sentiment. Waxal ne Gabriel neexu la, am nga ci droit. Danga koo bañ, am nga ci droit. Nit ku bon la, am nga ci droit. Naafeq la, am nga ci droit. Seytaane la, am nga ci droit. Waaye su ñëwee ba ci yaay ak doom nag, non, foofu den war a taxaw. Ba ci yaay ak doom, non, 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 war neen koo mën a teylu nag, war neen koo mën a teylu ne kii dee neexuma, imbécile la. Waaye nag yaay ak doom dafa sacré, te du ma nangu mukk, du ma nangu mukk man kii di nit ku ñuul nekk sénégalais, indi doomam Sénégal, yar, war koo yar ci culture Sénégal, war koo yar ci mbaax, ma koy bàyyee tubaab bi mu ko yóbbu parce que man Babacar Touré jox neen ma xaalis, bëgg naa buzz. Ouleye Mané, yow da ngaa ñàkk fayda, den laa respecté wul. 500 000 noo koy mën a jëlee toog di wax 500 000 francs. 500 000 francs dafa jar yàq sa moroomu jigéen. Yow graisse gu baree la sonnal.
Graisse gu bari moo la sonnal, doo xalaat comme mbaam xuux, toog ci télé bi di duul rek. Te yow sa moroomu jigéen ngay duulal sa moroomu jigéen, lan moo la jaral loolu? Why would you do that? Pour lan? Lu tax ngay def loolu, Ouleye Mané? Loolu baaxul, bul defati loolu. Yow jigéen nga. Jigéen nga. Don't do that, bul def loolu.